Teewaay tey nag, dañu fi teew ci ñaari cër. Dañ fi teew ci nekk taalibe ci kër gi, teew fi aussi indi fi délégation bu Anta Babacar Ngom ARC. Muy ñaari taxawaay lañ fi teew tey ci biir kër gi. Màggal gi nag, niñ ko gisee mooy am nañ ci mbégte bu mag ak kontante, ndax dafa mel ni màggal gi sanc bu bees la. Moo tax sëñ bi jox ko gëdd gi mu am tey, ndax sooy xool ci espace bi, fii moo gën a yaatu. Soo xool ci décor bi, fii la nit ñi gën a relaxé. Kon am nañ mbégte bu mag ak kontante bu mag ci taxawaay bi nga xam ne nii sëñ Modou Kara Sylla def na ko, ba nga xam ne gën na yaatal, gën na taaral aussi dëkk bi, maanaam gën na yokk aussi taxawaayu bis bi tey fii ci Darou Mouhty. Réew mi, liñ ci mën a wax mooy toll nañ ci une situation bu doy waar ci wàllu politique. Mooy xel yëpp jaxasoo nañ, lépp lëndëm la, fit yëpp tël-tëli na, ndax lu musul am Sénégal dafa am. Lu mel ni bisu démb ñu waroon a organiser ay élections, une première dans l'histoire politique du Sénégal, ñu décalé ko. Tey ñu naan ñu ngi def ay dialogue, ñu ngi def leneen. Loolu bokk na lu yéeme loo xam ne dañuy ñaan ci barki borom bis bi, Yàlla génn nu ci ak jàmm ba delloowaat nu ci tal ak fekk. Sunu candidat, li mu wax, yaakaar naa ñëpp dégg na ko. Nee ne amut pour dem ci dialogue boo xam ne nii 19 candidat yi nga xam ne ñoom la ñu retenir ci la bokk. Dafa jàpp ne moom bu ñu dee dialogue, ñooñu ñoo war a dialoguer. Waaye dialoguer koo xam ne nii amoo parrainage, dialoguer koo xam ni bokkoo ci élection, yaakaar naa ñi nga xam ne nii ñoo doon ñu war a dialoguer mooy ñi nga xam ne nii ñoom la Conseil constitutionnel retenir pour ñu war a dem ci élection. Mais moom du participer ci dialogue boo xam ne nii da cay nekk ak ñoo xam ne polémique ak miro, ndax bokkunu ay enjeu, bokkunu ay bëgg-bëgg. Ndax ki bokkul élection te bëgg a bokk, soo bokkee ak moom dialogue, xuloo xeex la, te moom talut dem foo xam ne xuloo xeex moo fay am.